Asalaamaaleykum mbokki internet di baaxoo seetaan Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jaajëfal bu baax. Ñu ngi fii ci garage Dakar bu bees bi ci Touba Mbacké, daal di ñëw jàkkaarloo ki nga xam ne mooy président Idika, fas yéene waxtaan ak moom waxtaan wu am solo, ndax jamono ji ku ne Idika ne garage ne sëfoor, su ku ne sëfoor xam jafe-jafe yi ñuy dund bi mbas mi amee ci réew mi ak léegi, ndax mënatuñu dem, mënatuñu dikk, ndax ñëpp xam na ne sëfoor ak li mu yaatoo woon ginnaaw ak ñi ci doon dund, loolu yëpp amatul. Tey boo xoolee sëfoor saa ngi ci seeni biiri kër, ñi ngi ci yeneen activité, ñii ñi ngi dend ak ki nga xam ne mooy président Idika, ndax jàppale gi nga xam ne mi ngi leen koy jàppale ak jiite gi nga xam ne jiite na ko gare routière bu Touba. Président, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, di sant sëñ Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg ci sunu kanam, di ñaanal sama sëriñ si Seex Issa Diène, di sëñ Seex Xaadim Diène, ndax man waa Njenne laa. Boo ma santee sëñ bu mag ba pare, dinaa sant Seex Issa Diène. Waaw, lan lii nga xam ne moom nga wax ne apprenti yi dañoo safoor si dañoo nekk ci doodaay yi di yalwaan. Safoor du yalwaan noonu, safoor du yalwaan. Ñiy yalwaan ci doodaay yi ay alo Dakar la ñuy yeb, ay apprenti yu nekk ci doodaay yi yori poids lourd di ko tàllal nit ñi, waaye safooru transport en commun jomm naa taxaw ci kaw tëli di yalwaan. Waaw, noonu foofu lu ñu teg sunu tànk, noonu duñu yalwaan.
Ñu gis li ñu nemmeeku jafe-jafe yi sëfoor si dund jamono ji ñu toll bi mbas mi amee ak léegi. Ñëpp xam nañ ne ku taxawu sëfoor si nga, ndax loolu la ñu gis, def nañu ay reportage am ñun ci jot a waxanteel. Xëy na yenn saa yi ay coow am, ay mbir am, waaye teewul am na ñoo xam ne nee nañ Idika taxawu na sëfoor si. Tey problème bi am, Idika nan la koy dundee ak sëfoor si?
Ni ma koy dundee ak sëfoor si, maa ak sëfoor si ñoo ko bokk yem, ndax dafa doon loo xam ne lu dal ci sunu kaw la, doon lu nu bett, waaye nag lu bett nit man ko. Waaye nag nu ci daa taxawu de taxawu sëfoor si, foofa la nu teg sunu tànk ba tey. Li nga xam ne moom la nu ne lii nu fexe ba mu jeex, ndax ba fekkee ne daa dal ci sëfoor si képp ñu mën a wax, waaye monde bi la dal, kon doonu nun dong. Kon bu ñu dee wax sëfoor si, dañuy waxaat ñeneen ñi ci des nga xam ne ñu nga doon dem ak di dikk, waaye sëfoor si dong dalul ci seen kaw. Noonu nag dañu cee gën a métti, ndax danoo yor sunu alal di liggéey, ñu gaare sunu alal, kon kooka fu mu mën a jaar dana métti ci noonu. Loolu moo doon sunu taxawaay ci côté boobu.
Waaw. Ñu gis am ñu doon wax sax naan la première bi dañuy def grève pour ñeneen ñi jàppale leen ci grève bi, nga xam ne dem geeg dikk gi yëpp day tege témbe ngir état bi mën a deltu ginnaaw ci 30 jours yi mu jëlaat. Nan nga gisee jàngat boobu?
Loolu man na ma ko gisee pour maanaam ñu ne geraw bi dañuy geraw, xanaa duñ noo bëgg a rey, ndax noonu la ñu taxaw, ku taxaw 3 weer sa wata demul dikkoo, nga ñu dem ba nga xam ne le deux lañ ñu war a ba ñu bëgg noo kar nañ ñoo kare woon bu njëkk, yàqaat geraw la, yàqaat yëf yi, bu ñu état tegaat lu mu nu doon teg. Man maa ngi ñaan état bu mu toppante la aman ca bee, bu mu ko def ci bii. Le deux lañ ñu war a may, le deux boobu na bàyyi wata yëpp ñu dem liggéeyi, waaye toppante bu ko kilifa du ko def. Maa ngi ñaan foofi état lii nga xam ne moo dal sunu kaw, nga xam ne askan wépp métti na, dégg nga, waaye nag protéger nu moo tax ñu doon ko def, waaye nag ndegam accident ba nga xam ne fii ne loraange ngay am, nunu dimbali la deux mu bàyyi nu dem liggéeyi, waaw.
Ñu gis sëfoor ni mu yaatoo ginnaaw, ndax boo ne sëfoor bi ne coxeur bi ak li ci am yëpp, nga xam ne dafa yaatu ginnaaw, tey mën naa ne la yabam day dundal ñu bëri, ñu dem ba loolu arrêté, ndax amul jafe-jafe yoo xam ne tey di nga gis sëfoor si am ñeewantal boo xam ne di nga ko am ci ñoom?
Ñu ngi nii toog, noo ngi nii toog, noo ngi nii toog. Kenn koo xam ne dana ni lii nu dal mitiwunu amul. Ñeewantal ci saa bopp laa koy commencé, ndax lu ma am wataa ma ko may, bu ma amee dépasse wataa ma ko may, bu ma amutub dépasse wataa taxaw, ba wata dawee du ma ñàkkub dépasse. Kon ci saa bopp man mi leen jiite ci ñoom saa bopp laa koy commencé. Kenn koo xam ne yaa ngi dund mooy apprenti, chauffeur, coxeur, rogojeer, rog-rogal, kenn ko doxati ci am dara amatul. Kon nun dañoo taxaw ne ret ni montar, sunu dara doxatul, waaw.
Ñu gis sëfoor lu mel ne yéen fii transport bi, lu mel ne bus yi, ñëpp xam ne bus lu bëri air lay dawee. Tey nga jël bus gaare ko 3 mois, ndax du am yeneen jafe-jafe yoo xam ne dina ko jural oto bi, lu mel ne pneu yi wala batterie yi, nga xam ne mën naa ne la di nga yàqule, dootoo liggéey, waaye oto bu yàqu sax ci ngay mujj?
Nun noo ngi commencé ci carte grise ak visite. Sunuy visite jeex na, sunuy batterie yàqu na, sunuy pneu yàqu na, lenn loo xam ne mi ngi doxati ci wata nu mën a dem amatul, sunu lépp a taxaw.
Lépp a taxaw, sunu lépp a taxaw. Tey bu ñu nu bàyyi woon tey tey tey, mënunoo xëy yëpp premier quart. Benn chauffeur boo xam ne mën ngaa xëy yëpp premier quart amul. Saa yu boo xëyee da nga dem ci pono, baa nga dem ci radiateur, baa nga dem ci ay frein. Loolu ci la ñu taxaw fii, aw tiis lu nu nekk.
Ndax ndimbali li nga xam ne war nañ ko dimbali chauffeur si, ndax ku gaare otoom 3 mois, ñëpp xam chauffeur li mu doon xëy di gagné par jour, nga gaare otoom, ndax ndimbali am na ndimbal yoo xam ne jagleel nañ ko chauffeur si ba ngeen jot?
Waaw, ndimbal yi dana ñëw moom, ndimbal yi dana ñëw. Dafa am lu ko gàllankoor. Li ko gàllankoor nag dafa mat noonu leeral ko askan wi. Dañoo am carte grise yu baaxul, ñu dugal ko ci biir carte grise yooyu, moom la ñuy segg, moo tax mu yeex. Ba ñu ko segg, bu ñu ko seggee ba mu pare, ndimbal li dana dikk. Carte gi foo carte grise yi moo tax moo yàggal sunu ndimbal lii ba agseegul ci noonu. Loolu nag bu fekkee leeraluñu ko askan wi, askan wi du ko xam. Loolee te yeexal mbir mi, waaye ndimbal li moom dana ñëw.
Carte grise kan moo ko ci dugal? Ñan ñoo ci dugal ba foofu carte grise?
Xanaa ñu ñàkk gëm yàlla, ñu ñàkk gëm yàlla képp. Waaye ku gëm yàlla nga xam ne am nga wata, wata bi nga am baax na, doo dem di wut foo carte grise. Foo carte grise nag moo bari na ci Sénégal, moo wër Sénégal gépp, waaw.
Tey boo amoon loo xam ne yaa ngi koy wax état pour mu gaaw dimbale chauffeur si le deux bi, mu dimbale leen ibbi yoon yi, ndax ñëpp xam na ne chauffeur si sonn nañ. Am na ñoo xam ne mën naa ne sax seen i jabar dem nañ, loolu laa mën a wax, ndax yëf yi métti na torop. Xam nga jigéen ñi moom ñëpp ak mën a yam. Nan nga koy jàngatee? Lan ngay wax président instant bi?
Maanaam man ne may doxee daa bokkut ak ne syndicat di doxee. Man président national la. Ne may doxee damay waxtaan, man duma xeex. Damay fekk diggante boo xam ne daa nar a yàqu, ma dem dox ko ba mu retax. Waaye nag taxaw naa damay xeex ak état ba damay def nii, man doxewuma noonu. Man loo xam ne maa ngi jóg rek di ko dox mu jëm ci chauffeur wala transporteur, waxtaan laa koy defee. Li nga xam ne nag wax naa ko ak état, def naa ko ak état, du ma ko wax fii. Waaye ba le deux jotee danañu am lu ñu gis loo xam ne man maa ngi ci dox, maa ngi ciy dox bu baax a baax a baax. Waaye nag am na loo xam ne du ma ko wax.
Idika, ku ko xam-xam ne bi mu nekkee ci gare routière Touba yàgg na, ñu gis yàgg gi nga fi yàgg ak xel mi ngi fi am. Tey soo amoon looy xelal état ci jàppale chauffeur bu lii paasee ñu taxawu ko chauffeur si, ndax yow yàgg nga ci, yaakaar naa miinante nga ak chauffeur si. Tey boo amoon looy xelal état pour mu jàppale ko chauffeur si, lan nga koy wax?
Waaw, pour maanaam la may xelal état loolu, bu nu demee ba mbas mi jeex, dana am beneen doxin boo xam ne dinaa ko dox ba askan wi yëpp yëg ko. Waaye fii ne ndegam doona nekk ci tiis ak njàqare, il faut que ma ne teg, du ma wax ak état leer na gun lu dul ñaan watay sunu wata yi ñu gaare ñu dem liggéeyi, moom lay ñaan état.
Lan ngay dénkaat tey chauffeur si, rawatina xale yi nga xam ne ñi ngi ci yoon yi bokk bëgg li métier chauffeur ba tax ñu bàyyi seen lépp, ñii di emprunté wu, ñii di lii, lan nga leen yokkaat ci jom gi, rawatina ñi nga xam ne ñi ngi ci dóor daanu yi, di yalwaan, di yàq deru chauffeur si, lan nga leen di wax?
Maanaam xam nga jom mi ngi commencé ci ndey ak baay. Deret deret la ñuy xool jom. Gis nga nit ki boo doon mëq suuf sax, am na yenn yoo xam ne waroo koo def. Jom ci deret lay bokk, ci deret lay nekk. Chauffeur yi transport en commun yi nga xam ne seen deret nga dox, ñu am lu ñu jobale seen bopp, duñu taxaw ci doo daal di yalwaan. Noonu jomm noonu loolu. Li nga xam ne nag moom laay dénk ñooñi, nañu xoolaat ba ëllëgee nun ñëpp ci saa bopp laa ko commencé, nu xoolaat xam xool àdduna, xam àdduna, ndax lii yeenunu, ndax lii jafe-jafe bu rëy la. Nunu ci xoolaat àdduna bu baax a baax a baax, jàngat ko bu ñu jógee fii nu am beneen doxin wu nuy dox wu bokkut ak woon doon doxee. Loolu lay dénk ñëpp. Jërëjëf.
Ci président, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Sa naataangoo yi nga xam ne yaa ngi jàkkaarloo ak ñoom, ndax heure bu ñu xëyee bi mbas mi amee ba tey ñi ngi fii di dend ak yow, bu ñuy wàcc li nga warloo ak ñoom nga def ko, lan ngay waxaat sa naataangoo yi nga xam ne yaa ngi jàkkaarloo?
Gis nga ñii ma nekkal nii, ay gor lañu, géer lañu. Fu ma dee ñu dee fa, fu ma taxaw ñu taxaw fa. Mooy ñii, fu ma taxaw ci kaw suuf danañu fa taxaw. Xooluñu sama am-am, xooluñu sama ñàkk-ñàkk. Lu ñu la ma indi kan nekk rek tey ba suba seen xaalis du ko fekke. Xaaruñu man ma di leen joxub xaalis, wutu ci man ab am-am. Dañoo aman démb tey soog a ñëw. Kon dañoo ànd ak man ci kaw ngor ak bëgg ci li ma nekk, ñu jàppale ma ci. Waaye man defaluma leen dara, ñoom ñoo may defal, waaye man defaluma leen dara. Mooy ñii ma nekkal. Waaw, fu ma taxaw nag ñu nga fa taxaw. Waaw, jërëjëf. Maa ngi sant Cheikh Issa Diène, di sant mbokki jullit yëpp, di sant sëñ Mountakha. Te sëñ Mountakha lii nga xam ne nekk noonu ci ba fekkee jàll noonu fii, dana nu def ab délégation dem siyaare ji ko, Wax ko li nga xam ne nag moo nekk ci transport, leeralal ko ko bu mu gën ñu cee ñaanal. Jërëjëf.